محمد وأصحابه والآل أهل المناقب.
إمام كساه الله خلعة نوره وحكمه بشرقها والمغارب.
صلاة على سر الوجود محمد وأصحابه والآل أهل المناقب.
إمام كساه الله خلعة نوره.
Ok, mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci sangu-sang yi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, te di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yàlla nañu Yàlla boole baal, waaye di profité rek di baalu ñëpp àq te di leen baal bu baax, di ñaan Yàlla yàlla nañu Yàlla boole baal. Weeru kooru teddu sell wi, lépp luñ ci jaamu, lépp luñ ci ñaan, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Waaye bépp rëcc rëcc buñ ci def, moo xam lu feeñ la, moo xam lu nëbbu, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal ci darajey weeru tedd wi. Tabaarakallahu, ñu fas yéenaa waxtaan ak yéen nag ci jaar-jaar yi suñu zawiya maam Alxaaji Abdoulaye Mbeng bi nga xam ne tabaarakallahu ci la nekk. Tabaarakallahu, mu mel ni nag ne góor gi Alxaaji Abdoulaye Mbeng moom moo ko fi defoon. Mag ñi nee nan 1923 bi ñu jógee fële ca kanam dëkk ba fa njëkkoon a dëkk, bi ñu toxoo ñëw fii ñu nekk 1923, ci la Alaaji Abdoulaye Mbeng radiyallahu taala anhu daal di samp fii jàkk ji. Bi mu ko sampee nag, mi ngi ko tabaxee woon ban ca jamono jooja. Góor gi ñuy wax Alxaaji Waali Atta Ndaw, dëkk ca Mbëlëxe, moom moo ko njëkkoon a tabax. Tabaarakallahu, jamono di dox, jamono di dox ba jëmmi jamono, ñaareelu tabax ba, ki ko tabax mi ngi tudd Alaaji Amadou Bey, dëkk ca Mbéyeen, moo ko tabax tabaxan tabax bu ñaareel bi. Bu ñu demee nag ba 1975, ci la ko suñu baay ju tedd ja, baay Alxaaji Modou Jaara Mbeng, daal di ko tabax, def ko ciment. Tabaarakallahu, daal di ko def mu nekk zawiya boo xam ne zawiya bu mucc ayib la. Bi loolu passé, ñu daal di demaat ba 2004, suñu baay ju tedd ja, baay Alxaaji Mansour Mbeng, ne tabaarakallahu, iza taqayyara zamanu taqayyar ma ahu, mu ne bu jamono soppeekoo da ngeen di soppeeku ànd ak moom. Mu daal di dindi li nga xam ne moom la ko Alaaji Mor Jaara xaddee woon, mu daal di ko dindi, daal di ko def terrasse ci 2004. Bi ñu demee nag ba jëmmi jamono, fi jamono tollu tey, tabaarakallahu, suñu waajur yu baax wi, ki nga xam ne mooy xalifa bi, Baay Alxaaji Ousmane Mbeng, yàlla na Yàlla yàggal ko ci kanam njaboot gi, ak suñu mag ju baax ja Alxaaji Mor Mbeng, ak suñu mag ju baax ja Seexu Omar, ak mboolem njabootu maam Alxaaji Abdoulaye Mbeng gi yëpp, yàlla na Yàlla yàggal leen fi. Suñu xalifa bi Baay Alxaaji Ousmane daal di tëdd guddi, baayam ju tedd ju sell ji feeñu ko, ne ko sama zawiya bi daal bëgg naa ngeen wax ci, maanaam ngeen defaraat ko. Tabaarakallahu, moom it mu daal di jóg, woo doom yi, woo soppe yi, woo taalibe yi, woo xarit yi, woo képp koo xam ne daal ñi diineel islam ñor na la. Xalifa bi tàllal la loxo ne la sama zawiya maam ba nga xam ne moo nekk ca Jolof, ca Mbuula, tabaarakallahu, moom laa bëgg a defaraat. Pose première pierre bi nga xam ne moom lañ tegoon, ñu ngi ko teg le 7 septembre 2019. Bi ñu ko tegee nag, tabaarakallah, ñu nekk ci di liggéey, di liggéey ba jëmmi jamono, doomam ju baax ji ñuy wax Abdou Mbeng daal di ko jël en charge ba fii ñu toll nii tey. Tabaarakallahu, lépp rafet na, lépp rafet na, lépp aw na yoon. Yàlla mi nga xam ne mooy mottali, yàlla na Yàlla mottali ko ci jàmm. Waaye tabaarakallahu, góor gi daal mi ngi noonu. Zawiya bi nga xam ne moom la nekk daal, lii mooy ay histoire am. Góor gi Alxaaji Waali Atta Ndaw sa Mbëlëxe moo ko njëkk a tabax.
Tabax bu ñaareel bi, góor gi ni wax Alaaji Amadou Bey ca Mbéyeen moo ko tabax. Bi ñu demee ba 1975 nag, tabaarakallaahu, ci la ko suñu bàyyi Alxaaji Moodu Jaara tabax ko, def ko ciment. Bi ñu demee ba 2004, tabaarakallaahu, suñu bàyyi ju baax ja Alxaaji Mansour Mbeng dëkkoon ca Grand Yoff, yàlla na Yàlla yokk seen leer, taaj ñu seen barke, moom it moo ko tabaxaat, def ko ab terrasse. Ba fii ñu toll nii, suñu bàyyi Alxaaji Ousmane Mbeng nekk ci xalifa gi, yàlla na Yàlla yàggal ko fi. Naal yim naal ci kër gi yëpp, yàlla na ko Yàlla sottal ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ànd seeg njabootu maam Alxaaji Abdoulaye Mbeng gi, ànd seeg njabootu maam Alxaaji Birane Jéeme gi, waaye ànd seeg bépp jullit boo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah. Xalifa bi tàllal la loxo, di la laaj ndimbal, di ko sàkku ci yow, ndax kat wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada. Kon daal bàyyuñ kenn, képp koo xam ne daal Yàlla ñor na la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñor na la, waaye liggéeyu mag ñi ñor na la, ñoo ngi lay tàllal loxo si guddi ak si bëccëg. Tabaarakallahu, ñoo ngi leen di baalu ak.